Ci jaajëfal bu baax a baax. Alors tey nag li dominé actualité bi tey ci suba si mooy poignée de main bi nga xamante ne am na ci diggante le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le tout nouveau président bi nga xam ni le président sortant daal dina koy dalal fële ca Palais ba, ànd kook Ousmane Sonko. Pape Ousmane, ñu def benn tour de table balaa ñuy ñëw ci invité bi. Ngeen wax ñu ban jàngat ngeen am ca la xewoon démb ca Palais.
Image la boo xamante ne man li ma jàpp mooy ni li ñu gis démb ca Palais de la République bokk na ci image yoo xamante ni mënuñu ko ñàkk bañ a am au regard de li fi jot a xew ci at yi ñu génn, ak it su dee ni ñoom ci bu yàgg li ñu jot a wane mooy ni ci langue politique bi, maanaam ci pàcc bi ñu jagleel wàllu opposition, bokkoon na ci ñu gënoon fës ba ñu jàppoon ni ñoom de ci élection yi boo moytul war nañu mën a uutu équipe bi nga xam te ne mooy génn. Te ñu baaxoo ci yu mel noonu, président buy génn jox lenge ci ni mu waree président bi war a dugg. Te njàqare yi ñu bëri amoon mooy ne est-ce que lu mel noonu dina am. Te bu ngeen fàttalikoo sax, même ci prise de parole yu mujj yu président Macky Sall, li mu doon insister mooy le deux moom fu mu jotee dinaa dem bàyyi la. Bi muy mujjee wax sax dafa ne bu mbir yi sottee ci premier tour bi xëy na, bu dee nag dem nañ deuxième tour wala second tour, man dem naa. Donc ñu bëri doon wax ni dem boobu su dee ni dañoo dem ci second tour mooy dañ ñu nar a privé image yi ngeen ni gis ni. Parce que lii li muy firndeel mooy ni en réalité képp koo xamante ni amoon nga sax maanaam xol bu metti ci ni adversité bi yeggee woon ci diggante ñaari camp yi, et que tey même bu dee jeexalul lépp sax dina am lu mu gën a wàññi boole ko li nga xamante ni ñu ngi ko doon dund depuis dimanche bi ñu commencé gis tendance yi favorable au président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Muy nag image yoo xam ne dafay des ci histoire, rawatina sax ñaan yi nga xamante ni bi ñu mujjee gisee ci li ñu xam te ñëpp jotoon ci mooy jamonoy Covid 19, muy diggante président Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Ñu gis seen au palais de la République ñu toog di waxtaane réew mi nan lañuy def ba génn ci jafe-jafe Covid 19. Bi mu ñaaree ci lu fës ñu gis ko mooy bii démb nga gis président Macky Sall naan ko Ousmane ci suuf, nuyu ko, xëcc ko, ñu joxante bopp. Donc image la boo xam te ne jàpp naa ne dafay des ci taarix te yëkkatiwaat na réew mi ci geneen anam ci ñi bàyyee xel rendu li nga xam te ne moom mooy quotidien yi nekk au niveau de africain ak it au niveau européen ci ni ñu jàngatee Sénégal ci bisam yu mujj yi. Donc ma jàpp ni kon album bi dina mat, ndax album bi lii la ñu bëggoon mu bokk ca, te jàpp naa ne lii aussi dana ca bokk, loo xamante ne dana gën a taaral suñu démocratie, suñu xar kanamu réew. Waaye li ma ciy regretter rek mooy lan moo tax ba lu mel nii amuñu ko ci bu yàgg, nga xamante dina doon limiter dégâts yi nga xamante ne jot nañ ko dund ci seen ñàkk toog, ci seen ñàkk waxtaan boo xamante ne mënoon na vraiment muccal réew mi ci yëngu-yëngu yi nga xamante ne dund nañ ko fan yi ñu génn. Mooy ni jàngat bi mooy sénégalais suñu bëggee élevé wu, suñu bëggee également surmonter suñuy contradiction, suñu waroo ci gis-gis ak perception bi ñu am ci ñu nekk ni nga jàppee réew mi ak li koy defal, saa yu ñu ko bëggee rek mën nañ ko. Buñ ci yeggul rek mooy ne xëy na suñuy ego wala boog ñi dox ci suñuy diggante wala position yi ñu affiché ba jàpp ne xëy na soo defee benn pas rek mën nañ la jàppee ne ren xëy na loolu bu la jàppee en otage mooy tax pas bi ñuy may daje boobu noonu di am. Mais jàpp naa ni xëy na li ko Justement moom laa la wax, war nañ ko mën a gën a suuxat, ñu xam ni Sénégal moo war a primer saa su ne, saa yu soxlaa ñu yegg ci yenn niveau yi, et wane nañ ko démb muy image yoo xam dana rafet te dana gën a rafet bu ñu demee ci le deux, ndax bis boobu li may jot ci information ci li ñu waajal mooy ni président Macky Sall ak ñi mu instruire pour ñu fexe taxaw ci bis bi dañ nar a dem au-delà de li ñu gis démb, et que su dee ni loolu am na mooy ni dina gën a taaru.
politique lii la soxla.
Et je pense que ku mel ni Ngoné Saliou mi ñu fa nar a teewal dara du ko ci rëcc. Kon dinañ dund bis boobu incha allah, war a am ca Diamniadio deux temps, d'abord ca Diamniadio, mu war a jeexee tamit ca place ca palais de la République.
D'accord, jërëjëf Papa Ousmane. Ngoné, alors la même question te revient. Démb la xew ca palais, ñëpp daal di koy rafetlu, Sénégalais yi ñu ci ëpp nag ne c'est le Sénégal qu'on veut, mu nekk lu rafet a rafet.
Waaye gis nga Fawzeyni ca palais ba.
Fawzeyni, waaw, nga dëgg.
Fawzeyni ngi ci pare ba. Xam nga li am démb. Passeman mi ngi wax di rafetal ak naan ay rafet naa.
Vas-y.
Mënoon naa am. Par force day am. Te mag président Macky Sall buggeewu ko woon nii. Parce que ñu ngi fàttaliku jam ñaajo bu ñuy wote seen concertation yooyu.
Oui.
Gis nga ko ba mu yëkkati ay kàddu. De toute façon le deux damay dem, te kenn mësu ko wax toogal. Dañ ko njëkk yàgg wax ne ko da ngay dem. Donc moom parewul woon pour jokkalante ak ki nga xam moom mooy nouveau président de la République. Bu doon sagoom la, lu mu doon bëgg-bëggam, dañuy nekk ay deuxième tour, peut-être que mu am keneen ku fi nekk, kooku moom mooy ñëw installé président Bassirou Diomaye Faye. Xam nga fii lu nekk daf fi am. Moom président Macky Sall, xaw ma démb, xaw ma ndax ci caméra nan la mën taxaw jàkkaarloo ak Ousmane Sonko, parce que il s'est passé beaucoup de choses yoo xam ne kenn mënu ko fàtte. Mi ngi wax naan waa image yi dafay rafetal ak yooyu. Yaa ngi rappelé wu Ousmane Sonko, foog naa ni période Covid la mus a waxee ak si la mus a toogee ak le président Macky Sall.
Waaw, ca la mës a duggee palais.
Yaa ngi koy rappelé wu.
Oui, effectivement.
Waaye kàddu yi nga xam ne waxoon na ko
Mhm.
Tax ma ne corona sens la ci moom.
muy wàllum corona bi, yaa ngi rappelé ba muy wax président Macky Sall.
Ndax beneen yoon bu mu koy gisaat, bu soobee Yàlla, mooy suy génn pale ma fay dugg.
Kàddu bi mu wax dafa am importance.
Mhm.
Li mu waxoon loolu tey moom moo ñëwaat. Beneen yoon bi ma koy gisaat day fekk muy génn pale may dugg. Président xalaatu woon bu tëddoon ba xaaja guddi nga ne ko kii moo lay remplacer ci palais bi, du ko gëm. Yàlla moo ko woon boppam. Donc jàngat la ci sànq ma mi ngi def revue des titres, muy wax naan ay ñëw leen ci opposition bi ak dignité ak yooyu, mais lii bu leen jàngal, lii bu leen doyul, yaakaar naa leneen du leen doyati. Xalaatu ko woon, xalaatu woon ne tey bésu démb dina ñëw, président Ousmane Sonko ànd ak président Diomaye ñu ñëw ci biir palais bi, mu am tête à tête entre ñoom ñaar, ñu photo wu génn dem. Nee na dina rafet parce qu'ils n'ont plus le choix, par force dafay rafet parce que nit ñi ñoo leen teg ay bët di leen xool, leneen lu ñu ci def ñoom ñoo ciy ñaaw.
Mhm.
Yàlla mooy xool kan moo ko neex mu def ko président de la République. Tey le président Bassirou Diomaye Faye lu ko def.
Mhm.
Ousmane Sonko tam gori ba dee. Ci image sax da ngay gis ne image day wax, yaay xam na da ngay mën a décortiquer image yi ak yooyu. Daf ko bàyyi mu jiitu, mu topp ci ginnaawam. Ça veut dire que am na wéeruwaay. Tey bu toogee du ragal, am na lu ko téye. Président daf ci war a jàngat bu baax a baax, même ñiy ànd ak moom mu nar a nekk ci nar a nekk les futurs opposants di.
Gis leen ñu commencé def, ñu commencé opposé wu farouchement, commencé sànni ay pic, même si c'est de bonne guerre, mais war nañu jàngat ci lii bu baax.
Waaw, mais opposition commencé na. Bu leen doyul lii, buñ ci jàngul, amul dara lu leen di mën a yeewati ci àdduna.
Mhm. Mhm.
Li xew démb ak li xewoon bu yàgg, ñu teg leen métti bu nekk.
Oui.
Man sax Bassirou moom, président Bassirou, mun naa ne dama koy teg parce que peut-être que ne kaso la, te képp koo xam ne nekkoon nga ci période boobu Pastef, yaa ngi doon xaar ne bés di nga fanaan kaso.
Mhm.
Buñ la defeerewul, mandat de dépôt wuñ la, yaa ngi contrôle judiciaire wala ñu takkal la bracelet bi nga xam ne dañ la koy takkal.
Mhm. Mhm.
Ki ci gën a sonn ci opposant moom mooy Ousmane Sonko. Tey moom moo yëkkati problème dem yóbbu ko président Macky Sall en tant que président de la République.
Mhm. D'accord, jërëjëf, jërëjëf Ngoné. On va terminer ak kii di Khoureychi, waaye laata loolu damay ñëw ci Ajaratu Mami. Yàkkamti woon nga tey ma ñëw ba nga décortiquer ma, parce que loolu c'est un fort. Ah, ma grande, démb les images parlent d'elles-mêmes.
Ouais.
Lan nga ñu ci.